Nga continuer. Siteu bu Ngor, ñu ngi lay nuyu kon di la siyaare.
Ah, ñu lay fay kilifa yi. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di war a jërëjëfe Serigne Touba, jaarama Maam Cheikh Fall, keroog la ko sëñ Matar Mbacké, di nuyu àdduna ñëpp, yow rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo. Maa ngi nuyu àdduna ñëpp, di nuyu fukki pecc ak ñaari, yow di nuyu Ndakaaru bi ñëpp, Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Bentali, Bisteri, ñëpp, di bëggee ñëpp, Derkele ñëpp, Grand Yoff, xam nga, Grand Médine, Parcelles, Guédiawaye, Jëppal, fépp fu waxee wax rek mooy loolu. Waaw, di nuyu nag suusu booy Fass, maa la nuyu bu baax, ama seen fay. Di nuyu mbër yi fi ñëw yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Ngor bu baax a baax. Yaa di leen wax ne man sama champion ak sama dégg daali si làmb ngir ma doon roi des arènes bi ñu bëgg ma indil leen ko. Sama làmb si ñoom la dépendre. Suñ ko bëggee, barki Maam Seera Fall, ma indil leen ko. Lépp si ñoom la dépendre. Man ama dara lu leen sut, ama dara lu leen gën, te ragaluma tamit fi ma jëm. Bu dee roi des arènes, ay coono moo koy jël ak liggéey, te ay xale lañ, bu ñu liggéey dañ koy def. Waaw, sama làmb nag si ñoom la tegu, kilifa yëpp. Waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, di lancer appel jàngi sirif wëlu na. Waaw, samedi le 17, incha Allahu rabbi, naka Ngor ñëpp waajal, àdduna yëpp. Waaw, di woo sirif yëpp si làmba ji, di leen woo ñëpp ñëpp ñëpp, di sant di gërëm. Waaw, di sant yéen journaliste yëpp, di leen wax ne ñoo ngi jégalu massa coono, am ñu seen fay. Waaw, yaa salaam.
Siteu, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy ci bis bi, ñëw ci adversaire bi nga xamante ne tey am mooy Naaru Sokaas. Da ngaa njëkk a def sa première sortie, premier examen, nga ñàkk sa diggante Alioune Seye Junior. Ñu gis sa diggante ak Naaru Sokaas, nga jël combat bi ah sérieux ci trop, gis yi nga ànd ci ak say mbokk, liggéey ci lu doy waar. Lan nga fas yéene indil Naaru Sokaas ci combat bi?
Waaw, naaru mooy li ma kon fas yéene indi. Yaakaar naa ne su ma taxee fii di ko wax, péri bi jot danaan booy bi cuune la, ngaax la. Loolu footum biir néeg la. Waaw, comprendre nga, man dafa bokk si làmb, dafa war a am fu ma dem si làmb, dafa war a am lu ma war a mën a def si làmb. Waaw, mais du ay détail quoi. Yàlla baax na, da am fu ñu jógee. Kon wax ju bare gi sax du ko jar. Bar sëñ Fallou, dafa am fu ñu jógee, mu mett ñu torop. Yow moo waral man samay xarit pour ñu gis ma sax problème la si lépp nag. Ma téye sama bopp, dëxëñ sama bopp, xam fi ma jëm, incha Allahu rabbi, waaw.
Mais ki ngay bëreel amul, am na différence de taille bu ci am ak diggante adversaire yi nga xamante ne yi nga doon bëreel. Boo xoolee ku ci mel ne ci combat bi nga jógee, Naaru Sokaas bokk na ci adversaire yi nga xamante ne ñu ëpp taille ci adversaire yi nga jot am ci làmb.
Non, man jaabee ma ko loolu sax. Ñun suñu igiri am na façon bépp làmb la rek. Waaw, naaru suñu mag la, suñu lépp la. Waaw, nañ dénk lépp si loxo yi Yàlla, incha Allahu rabbi. Man samay supporter daal, li ma leen di dig mooy ñu sangu ba set. Waaw, xeeñ parfum yu neex, sol seer yu seer, kon ni ñu yàgg def. Waaw, ñu waajal bis bi, ñu dem, incha Allahu rabbi, ñu ñibbise bu neex si kàttanu Yàlla, incha Allah, waaw.
Mais daanañ gis seen signature bii passé, nga ñëw agressé Naaru, taxaw ci kanamam. Jour boobu noonu ñu gis nga aalu ci kawam. Lan la combat bi ne doy wala bis bi dafa dépassé Siteu wala?
Bés mënuma dépassé man. Waaw, barke Seera Fall. Waaw, bis man mënuma dépassé. Di sant Yàlla, am na ñoo xam te ne maa ngi ànd ak ñoom depuis xale ba léegi. Yàlla dogal benn yoon lañ mas a gis Siteu mu daanu suuf. Depuis mbapat fu nekk ñu dem fa, ànd fu nekk su tund bi yëpp, benn yoon lañ gis Siteu ñi mbër daaneel ko, ñoom ñu teg ci seen bët. Am na ñoo xam te ne ma suñu gis loolu dul keroog. Kon man ñooñu noonu am mu metti woon trop quoi. Yàlla baax na, incha Allah rabbi. Waaw, maa ngi sant samay xarit yëpp nag. Waaw, ba mu mettee, waaw, sant Yàlla quoi.
Ok Siteu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Dañu gis nga jógee sa combat, perte ko sa diggante ak Alioune Seye Junior. Si diggante bi ñu gis benn champion ngeen am ay relation ba ñu dégg sa biiri kàddu ne da ngeen di bokk sax di fanaan, ñu dénk la ko, muy Omar Kane Reug Reug. Champion boobu, ana tey lan la représenté sa carrière ginnaaw défaite bi nga ànd ak moom war a dëgg ma sa diggante ak Naaru Sokaas?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Waaw, xëy na dafa baax rek, xam nga rek, si lépp toppatoo na ma si lépp. Waaw, lépp lu war si man def na ko. Man yaakaar naa du naaru sax, li nekk sama kanam la quoi. Waaw, di sant ñëpp, àdduna ñëpp, yaa.
Lan moo wundu relation bi?
Jàmm ak salaam rek. Sama mbokku lébu la. Ñun lu ñuy dund lébu la, lu ñuy dox lébu la. Mooy nii Ngor laa dëkk, ay lébu laay làkk. Waaw, ñun moom la ñuy dund, moom la ñuy nooyee, moom la ñuy doxee. Waaw, mooy loolu. Di woo 121 tund lébu yëpp si làmb ji, di leen woo bu baax, waaw.
Par rapport ak adversaire bi nga am, kenn ku ne xam na ne dafa aay ci ay xale, parce que Lac Rose bi muy tëll ko freiné, Yanda bi muy tëll ko freiné, Caat bi muy tëll ko freiné. Gis nga ko moom ak Baba Jaxal. Tey nga am ko, mu jóge ci défaite, nga jóge ci défaite, combat bi am lu muy représenté ci carrière bi. Lan nga nar?
Waaw.
Ci dimanche.
Li ma nar mooy ngir bañ wax ji bañ a guddee rek. Waaw, li ma nar, li ma waxoon sa waay rek sànq Abul, bu ma taxee fii di ko wax ci bi jóg danaan kii ngaaka la, parce que loolu footu biir néeg la. Waaw, li ma si wax daal mooy na waaj rek, bëri naa ay xale. Waaw, Yàlla dogal na xale bu mu mës a bëreel maa si gën a nekk xale. Kon damay ñaan Yàlla rek ñëw jël li ma moom dem sama yoon, incha Allah.
Mais yow sañ nga giite ngaas ak Naaru Sokaas, sampu jaaga génne ndelli.
Waaw, loolu noonu mooy suñu carte d'identité Ngor. Waaw, ñun amul xalaat. Waaw, ki la gën a nekk xale boo ko tooñee mu jur rek yow. Waaw, te ñun buñ dalee sa kaw état bi ngay woon ndimbal. Kon bu taxee fi naan ay naaru xeex ak moom rek leneen la ñuy wax. Waaw, sant Yàlla.
Mais sañ ngaa jure ak moom am njaay joxul jóg.
Waaw, te ñaako lu raw loolu. Fii maire bu lay conscience sax naan ab dóor dóor la, bu la ñikkee bul nangu ku la ñi ko dóor, bu la dóoree balaa ngay daan fayul. Kon kooku noonu kenn du ko woo si ay xeex quoi.
Présence su Ada Fass aussi tamit gis nañ ne loo xewle day ñëw teew, gis nañ fi sax ku mel ni Caatu Yoff.
Waaw, Aada sama waay la, loolu lu dul làmb moom sama waay la si lépp, yàgg nañu trop depuis mbapat la. Waaw, yàgg nañu lool, di ko sant bu baax, di ko ñaanal carrière am Yàlla taxaw ko si lépp. Di sant tamit Caatu Yoof tamit, maa ngi koy ñaanal kalaaf bi mu dugg Yàlla may ko mu jël ko. Waaw, bu ko jëlee ñun suñu sag la, ñun lébu yi Ndakaaru yëpp, loolu suñu ndam la, suñu fierté la, yàlla na ko Yàlla may mu jël kalaaf bi. Waaw.
Adversaire bi, gars yi ku ci am question wala ñu kii ko rek. Adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat.
Moom laa bëgg a tëjee.
Adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat bi. Gis nañ keroog signature, ñu gis benn développement ci moom. Te combat bu mas a fonk bu nekk bu àggee ci le jour si dina metti ci adversaire am. Boo ñëwee fekk fa lu woo koŋ na.
Waaw, li may wax rek, ñaanuñu Yàlla mu yomb, ñaanuñu Yàlla tamit mu yomb. Ñaan naa bu ma koy daan ñu ne kii indi na doole, indi na lépp. Loolu laa ñaan Yàlla, moo gën ma daan ko ñu ne indiwul dara.
Da nga bëgg fekk fa naaru bu pare.
Waaw, bu pare. Di sant tamit waa stade bi ñëpp, ñi ñuy jox stade bi, maa leen di sant bu leen gërëm bu baax a baax. Waaw, ama seen fay. Jàpp nañ si bis bi bu baax a baax, commune de Ngor bi, monsieur le maire, ñoom ñëpp jàpp nañ si bis bi bu baax. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw.
Wuy lambu lambu nga ne.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Ngor, salaamaaleykum Yoff. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, Siteu bu Ngor nag moom dañ ma yóbbante si moom. Waaw, dëgg neexul, man la làmbu da ngay laajte pom du new ba salaat ak ñax bokkul, bala nga koo xam nga bi neekar. Booy bi ndaanaan la, yàgg naa leen a wax bàyyi leen xel Siteu bu Ngor ndaanaan la. Tey résultat yaa ngi nii, booy bi judduwul duy stade bi. Tey jomam moo ko may ak fair play ak bëgg mbokkam, bëgg koñam. Xoolal, bëri xaalis taxul nga ami nit, bëri yére taxul nga ami nit, xol bu rafet mooy may ay nit. Mais dafa am si lu mu jóge woon, am si lu mu dellu. Di laal koo xamante ni yàgg naa freiné ay booy, dëgg neexul. Naar bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, waaye am na déclaré na guerre kat. Naaru Faas, Naaru Sokaas déclaré na guerre kat si tuus. Ndax booy bi li mu commencé fii, bis bu ko duggee ubbee stade, ñëpp xam ne booy bi ñëw na. Mais li ma koy laaj mooy mairie bi leen doon jàppale si ay billets, est-ce que pare na pour jàppale leen? Benn question. Beneen bi si des mooy moom dafa am fu mu jóge, am na lu mu yokk.
Dëgg la.
Est-ce que préparé na contact bi? Parce que ñi yokkagum ñëpp si booy am nañ problème si biir géew.
Dëgg la. Waaw. Lambu question am na solo. Ci mairie bi, ci côté billet.
Waaw, li ma la wax rek, maire bi mooy yombal nañu mbiri, jox nañu stade beeg lépp, ñu leen di sant di leen gërëm. Mais bu rawee loolu, bu weesoo loolu, mooy billet yi. Man samay moyen laay bëree, samay moyen laay demee, samay morom ñëpp xam nañ loolu. Lu ma mënta am dama koy def si sama làmb toog. Barki seera bu may yeew du ma ndékki sax, yàgg naa ko def si ay làmb. Samay morom yi ñooy joxe seen lépp, moom laay duggee si àll bi, moom laay jëndee si li may fayeeku lépp, moom laa koy def, sama avance, sama reliquat lépp. Comprendre nga, samay moyen laay doxee. Waaw, di sant daaka bu baax a baax moom, sant Yàlla quoi. Maire bi ñu ngi ko siy woo bu baax. Xam nga kuy jël ay 30 bolok, 35 bolok yi billet di demee si ay moyens, ay moyens yi moroomam, ak di sant samay jigéen bu baax, ama seen fay. Comprendre nga, bu demee ba noonu ñu ngi koy woo si ticket yi ak si kaar yi, di ko wax ne ñun sasuñu ko ñaar, sasuñu ko benn, yee 10 lañ ko sas ak kaar bu ne ak yu nekk ak kaaram, ñu ngi ko si woo bu baax a baax. Waaw.
Mais lamb dane xale yi nga xamante ni yëpp dañoo ñëw ci lamb progressé, yokk doole yu bari, dañoo échec, dañoo am problème mu bëre ci kaw, ci seen kaw doole jooju.
Waaw, sant Yàlla, làmb ji def nañ lépp. Waaw, contact nañ, def nañ lépp. Boo xoolee ñu melaat nii sax contact bu bare la. Waaw, loolu noonu sant Yàlla quoi, incha Allah.
Waaw, beneen bi si des, Naaru Sokaas moo ko yóbbante. Nee na boo yim bëreel yëpp, Siteu bu Ngor moo si gën a tuuti, mais moo gën a gaaw. Loo koy tontu?
Waaw, bésu làmb jaay ñaan naa Yàlla gën a gaawaat, incha Allahu rabbi. Waaw.
Mu doon benn song rek, incha Allah mu jeex si kàttanu Yàlla.
Bëri bu sew dina fa am biñu jëm ci Siteu bu Ngor.
Waaw, man damaa bëgg a wane leneen, beneen Siteu retour. Waaw, retour bu am doole, bu am jom. Waaw.
Nan nga def ko Siteu?
Waa Yoof nee na dóor mu daanu moo leen gënal, ndax pare nga pour loolu?
Waaw, nu mu aajowoo rek. Waaw, nu mu gën a yombee, gën a gaawee rek, incha Allah rabbi.
Ñaari kaaw.
Waaw, nu mu aajowoo rek. Waaw.
Bala ngaa woote Siteu, nan nga def ba réussir tey open press bi? Parce que fekkuñu fi ay policiers, say accompagnant lañ fi fekk ak mbooloo bu bëri. Tey yu mel nii yàgg naa tas ay open de presse. Nan nga def ba réussir open press bi?
Waaw, li ma ko réus mooy samay xarit rek, Modou. Man ñi ama seen fay, ñooy samay tànk, ñooy samay loxo, ñooy samay bët, ñooy samay kàddu, ñooy samay lépp. Parce que Seydina Muhammad, di leen sant bu baax, ama seen fay quoi. Nice. Di sant sécurité yi, maa ngi sant bu baax sécurité yi, maa ngi sant.
Wooteel boobu.
Sécurité yëpp maa ngi sant bu baax, samay xarit, ama seen fay quoi.
Taxawal nga woote.
Jaajëf Siteu.